Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, di leen ne saa yu jàkkaarloo Infos Rewmi, mbégte ak contentement lu ñuy ànd ak yéen chaque jour rek, di leen jox defe naa ni moo lu neex te wóor te leer. Tey nag ñu ngi Parcelles Assainies, ñu fekk fi suñu benn frère boo xam ne macha Allah, instant yi dafa téye Sénégal, téye Dakar rek, di ko lëmbe rek, ah, muy Ibra Nadio. Moom lañ seet si tey si këram, mu dalañu nag, yaatal ñu. Dañ koy dénk rek suñu micro, ñu waxtaan ak moom si carrière am si loo ne.
Maa ngi sant Serigne Touba d'abord, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu suma yaay, di nuyu suma staff, di nuyu sama gaay yi ni nga xam ne lépp ñoom la. Di la nuyu.
Ñu ngi lay jaajëfal. Tey waa Infos Rewmi ñoo la seet si tey. Tey bu ma la doon wax Ibra Nadio mooy kan, looy wax?
Waaw, Ibro Nadio moom benn jeune talent la rek, xale bu ndaw, raqu ñëpp. Waaw, dëkk Parcelle, juddoo unité 13, di doomi Sénégal daal, kooku Ibro Nadio.
Pourquoi nga dugg ci musique bi? Lan moo tax nga bàyyi lépp dugg ci musique bi?
Waaw, parce que musique moom dafa doon loo xam ne dama ko bëgg. Xam nga tey jii nii moom, Yàlla bu ne ci lii ngay jaar, mënoo ci dara. Xëy na loolu la Yàlla dogal daal.
Est-ce que da nga bokk ci famille géwël wala yow rek seen kër, yow kese yow yaay woykat bi fii wala?
Fi nga nekk nii rek, ñëpp ay géwël lañ. Kër gi nga nekk rek, ñëpp ay géwël lañ, ñëpp.
Ñu gis ni nga génnee benn single, macha Allah, ñëpp di ci wax, ñëpp di ko fecc. Yow ba nga génnewee single bi, succès bi bu mu àndal, ban yëg-yëg nga ci amoon?
Waaw, loolu dañuy sant rek. Xam nga lépp loo gis fii moom, tey jii Yàllaay dogal lool nii. Xam nga tey jii boo génnee benn affaire, ñi ñëpp bëgg ko, loolu sant Yàlla la. Kon dañuy gën a dolli sant Yàlla rek. Te yaakaar naa ne am na yeneen sax yu ñëw yu dàq lii. Lii du dara, nuyoo la rek, nuyoo.
Ah, nuyoo.
Dama doon nuyoo noonu rek.
Da nga doon nuyoo, nuyoo bi am na doole de. Tey bu ma la doon ne Ibra Nadio, sa jaar-jaar si musique, parce que jot nañ dégg ni da nga doon sumb, bokkoon nga groupe danse, nga jékki-jékki bàyyi fecc bi, bàyyi sumb bi, ñëw si musique bi. Bu ma la doon wax nga wax ñu tuuti rek sa jaar-jaar, nga développé rek pour ñu la bëgg a xam fu nga jugee.
Ah, man moom, ah, aar moom dama ko dund, ndax dama doon jàng école. Ku ci mel ni Papa Meng, benn doomu Dunjaay Meng la, moom ma daan jël si école di ma yóbbu ci programme bongo yeeg ci simb yeeg lu ne, mu dugal ma ci lu ne. Ma dem ba bàyyi jàng di ànd ak moom di bongo, dem si xew yi, mariage yeeg yooyu noonu. Xam nga dem ba commencé ànd ak tëggkatu sabar yi, ku ci mel ni ñoom Jibi Gisee, gars yi fii rek, ay ñoom Ibou Faye, waa xale yi dosé, di ànd ak ñoom ci sabar yi, dem bay teg clavier ci sabar yi di ci way. Mu commencé neex nit ñi, ma woote soirée, première soirée Blue Saxo, gars yi wuyu si ma, mu réussir nice, mu continue. Noonu laa def, commencé di tëgg samay soirée ba tey jii nii.
Ñu gis nga ni boo wootee day fees, boo wootee ñëppay ñëw. Nga joué benn single rek di def guichet fermé. Lan mooy secret Ibou Nadio? Lan moo nekk si ginnaaw? Lan moo kan moo nekk sa ginnaaw en fait?
Balaa single bi di génn rek, samay soirée day fees dell. Parce que tey jii nit ñi dofuñu quoi, liñ bëgg rek, maanaam ki ñu bëgg rek la ñuy fekk ji. Te tey jii boo leen wanee yar, xam nga, war leen teggin, war leen Baay Faal. Xam nga àdduna moom dafa doy waar fii, doon Baay Faal rek a wóor. Boo doonee Baay Faal, wàcce sa bopp, yéene ñëpp jàmm, am yar ci nit ñi, foo woote ñu fekk la fa.
Ñu gis ni nga génnee single bi mu cartonné, texte yi nan la demee woon? Est-ce que metti woon na wala? Parce que yéen dañuy ne yéen booy yi, yéen nouvelle génération yi, amoo leen, doo leen développé, doo leen bind, doo leen gëstu.
Waaw, loolu moom lu oyof la. Xam nga tey jii nii boo jëlee art def ko sa métier, tey jii pour nga génne lu neex jox ko ñu lu yomb lay doon. Ñun defuñu dara, art rek la ñuy def. Dañuy toog xool loo xam ne maanaam bu ñu ko génnee dina neex nit ñi, ñu génne ko. Ci cadre boobu may wax, mag ñi naan xale yi wayetuñu, bindatuñu. Xam nga tey jii mag ñi ñoom xëy na loolu rek la ñuy wax. Xam nga tey jii lamp yi nii yu tey ak yu démb yi bokkul, journaliste yu tey ak yu démb yi bokkul. Xam nga kon noonu la demee, àdduna tëddee noonu daal.
Am naa tëddee noonu. Dégg nañ nag fecc bi, xam ne sa fecc bi mooy lambee dëkk bi. Ñi ñu ngi coow naan Waale ko créé, ñi naan yow yaa ko créé. Fecc bi, wuy yaay Sàmb bi, kam moo ko moom?
Wuyaay Sàmb moom, àdduna ñëpp xam na ni Ibro Nadio ko moom.
Ndax Waale mu ngi koy clip de.
Waaw, loolu sant Yàlla la. Gel boobu fecc ko noonu, ndey si sama soirée la ñëw, xëy su war a def vidéo, mu nice trop. Xam nga tey jii wax sa mbaaxu morom moom wàññiwul dara. Fecc na ko, nice na trop. Te tey jii nii lim ko clip nii kontaan naa ci, parce que tey jii nga def benn affaire, xam nga, dem ba maanaam ñi la jiitu ci aar, say mag ci aar.
Di ko utiliser, loolu sant Yàlla la.
Mais noo gisee clash bi, ay kii sàcc na sama woy, kii fecc na sama fecc, te ay porter plainte ku mel ni Abiba ak kii nu mu tuddati, Vieux Ña, Vieux Ndiaye?
Waaw, Abiba moom fecc bi rek fecc na ko, mais defuma dara. Maanaam tey jii nit ki, maanaam loo moom nit gën la xaa soxla, da nga koy bàyyi ak moom. Nekkul c'est la première fois may génne benn affaire nii nit ñi di ko xëccoo ak man wala dara, parce que yoole yoole laa fi njëkk a way, ku nekk génn naan maa ko moom, fii laa daan toog di reex.
Pama, est-ce que moom moo jee moom ko?
Non, yoole yoole moom boo duggee dama da ngay dugg YouTube, boo duggee YouTube nga xool sama soirée yi ba ma koy woy, kenn woyu ko fi. Yoole yoole fii la jógee. Tey ji ñu ngi ko doon xëccoo, waxuma ci, doo dégg sax ma wax ci. Ay waaye sàmba bi tamit noonu, bu ñu ko jëlee, saa yu ñu jëlee yóbbu rek ma génne waat leneen lu dàqu lool.
Est-ce que tamit doo jéem a téye say créatif ba ngay génnee sa single wala ba ngay génnee album? Parce que nit ñi, yéen booy ku génnee tëll rek da ngeen di tëgg seen soirée mu neex, sa yaram tàng, ngeen créé, ngeen génnee ko, suba am beneen artiste bu ko jël, bind ko son, clip ko ba pare, coow yi commencé naan plainte fële, yóbbu fële.
Saa yu ma créé ñu jël, ma génnewaat. Jeexu fi, jeexu fi, jeexu fi.
Kon xelam fii.
Jeexu fi.
Non, xelam fii.
Man moo déggoon ma la, jeexu fi, xel jeexu fi.
Waaw, kon baax na. Ñu gis ni que ba nga génnewee sa single bi ba léegi, gis nañ la nga wër dem, gis nañ la nga dem soirée El Hadj Keita, soirée Sidi Diop. Pourquoi pas demoo soirée ñoom Pape Diouf, ñoom Wally, te ñooñu say mag lañ, say frère lañ?
Waaw, xam nga Olof Njaay ne lu jot rek yomb, lu jot rek yomb, noonu la demee. Ñoom El Hadj Keita samay mag lañ, Sidi sama mag la, samay xarit lañ. Ni ma leen demalee noonu laay demalee Wally wala Pape Diouf wala keneen. Mais incha Allah xam naa si événement yi ma nekk la nii rek, mais incha Allah dinaa leen seeti, dem yëri leen daal, incha Allah.
Mais nee nañu Prince Art ñoo la yor.
Non, nit ñi dañuy wax rek.
Prince Art yoru la?
Non.
Yoru la. Waaw, baax na. Dañuy bàyyi nga wax sa projet yi ak si lan nga nekk, lan la ñuy xaar si soirée ngay waajal événement bu mag, nga wax ko fan la nga tëj.
Waaw, le 30 moom incha Allah maa ngi woote Saraba samedi suba la sax incha Allah. Di ci woo ñëpp, na ñëpp ñëw jàpp ci Parcelles, Médina, Kër Massar, Grand Yoff, Grand Médine, bàyyiwuma kenn, na ñëpp ñëw jàpp si. Xam nga, parce que tey jii lépp ñoom la, comme que ñoo ko sommi ba mu yegg fii, na ñëw rek ñu yeggali ko. Bàyyiwuma kenn nag, mag ndaw, na ñëpp ñëw incha Allah ñu wàcce Saraba ba mu nooy.
Mais nee nañ xale jigéen ñi instant ñu ngi lay jël de.
Ñuy wax rek.
Instant yaa ngi jël xale yi de.
Non, jëluma kenn.
Yow ñu ngi ni fekkuñu sa kër si xale jigéen ñi.
Damaa dox yoon samay soxla rek.
Si xale jigéen ñi nga demoon. Waaw, may ñu tuuti rek wuy yaay sàmb bi rek, ñu féexal suñu xol, bégal si ñii di seytaan Infos Rewmi rek foofu toj.
Ay réew mi déglu leen, seen doom a ngi, Ibro ngi nii yéene ni feem. Réew mi déglu leen, seen doom a ngi, Ibro ngi nii yéene ni feem. Yow jamono daa metti, ku njëkk a yuuxu danga ragal àdduna fasu naaru góor la daal, ku fawe sa ndaw mu raw la, fa nga watee sikkim ca nga weesu mbootu, war a xalaat dimbali baay ca waar wa. Jamono metti na, Papa Thiam Babel waaw fariwuli ñaalu gi naa ko daan jël samba yaa ni ngaan yaayi digi digi jor na danga naan wooy daale. Siga ma sa jaago ma jaaga may sa joor, xoolal si ay géwél, yow daal déggal baaxu lool, ay gore lool, dama la wóolu. Yow daal déggal baaxu lool, ay gore lool, dama la wóolu. Yow Ibro dafa génne feccu bu bees, xoolal Ibro dafa génne feccu bu bees, xoolal Ibro dafa génne feccu bu bees, dafa génne feccu bu bees. Xoolal wuyaay Samba, ay waay Samba, wuyaay Samba, ay waay Samba, seri kaay waay, yow fon ma dama laa nopp man. Yow jigéen dangay son neex re teg ci jongoma, moo waral sumay sinam saata ba di la xool Di gën di jantal yow mbaaxaan da doon naaw ba dajeg lingeer wuy banjoole. Wax leen yoole yoole, ay waay yoole yoole ma ñëw.
Ah, lu neex du doy. Ah, dañuy bàyyi nga tàggatoo rek, nit ñi daal dinañ juger seen bopp.
Waaw, ndeysaan, li may tàggatoo moom mooy di nuyu sama staff, di nuyu sama ménagère Medoune, ki nga xam ne dafa sonn ci man. Kii nag mooy Ilimaan, sama xarit la, sama lépp la. Ñooñu daal laay nuyu ak sama rakk ji toog. Waaw, di leen wax nag le 30 seen bis la, na ko ñëpp ñëw feete.
Info ma ngi fa.
Ñu wàcce Saarawa ba mu nooy nepp, buñ ko defee ñibbi.
Non, boobaa dañuy ruube wala dañuy yoole?
Non, foofu lu bees de, bàyyi ma foofu rek ma.
Merci, ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal nag carrière bu mag. Li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defaral. Vraiment am na talent, ngeen jàppale ko. Jeune la, ndaw la, da ngeen koy pousse rek, ngeen jàmm ko jàppale. Xale bu ndaw la, mu ngi soog a débat si yoonu ndawam. Di jaajëfal Cheikh bul woon yow Lambaye ñaaw, sama caméraman bi xam ne dama laa tippoo nii ba mu bari doole. Di leen jox dig daje feneen ak fu ñu koy defee, si beneen daanaan, si beneen keneen ak keneen. Di jaajëfal na waa këram parce que baax nañ. Kër gi daal kër géwël la. Est-ce que sax duma fi sey sey doy na waar daal, mun na ne de.